Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo. Yéen kaay gii di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu rivalité bu tar bi nga xam ne moo am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall jéggi na dayoo. Wujje gu doy waar moo am seen diggante. Jamono ji ñoom ñaar ñoo ngi xeex, waaye nag xeex bi kenn ku nekk foo jekk sa morom dóora, maanaam xeex bi gars yi teguñu ko ci yoon. Assane Samb xëy jël xalimaam na lii maanaam guerre la, ndax kenn ku nekk dafa bëgg a yàq moroomam ci lu jëm ci wàllum communication. Te nag jamono ji Assane Samb ne na Ousmane Sonko moo moome fa, maanaam moo jekkoo ko na, ndax ci lu jëm ci wàllum réseaux sociaux yi Ousmane Sonko lu diis la tegal Macky Sall. Ba pare fan yii nga xam ne moom la ñu génn, waa coalition Yewwi ñoom nee nañu dañuy taxawal association boo xam ne maire Yewwi ñoo fay nekk. Macky Sall nag andi na fi li nga xam ne mooy TER te yeyul kenn. Macky Sall andi na fi BRT, yeyul kenn. Macky Sall nee na pétrole ak gaz am na ci réew mi, waaye Macky Sall yeyul kenn. Coupe d'Afrique bi ñëw na ci réew mi, Macky Sall yeyul kenn. Macky Sall tabax na stade bu mucc ayib, Macky Sall yeyul kenn. Kaddu yu Assane Samb la, ma ngi ci journal bi di Rewmi Quotidien. Yéen kay gi di Sud Quotidien nee na piccog mbaaloo am na ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëg ma la, te li nga xam ne moo ko waral du lenn lu dul li nga xam ne mooy parrainage bi, ndax ñi nga xam ne ñooy opposition bi d'accord ñu ci benn yoon. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, coalition Wallu Sénégal ñoom nag lànk ba tëdd sa naaj wala ñu def, nee nañu parrainage bi duñu ko nangu tey, duñu ko nangu lekk, du bokk ci li nga xam ne moo législatif yi, maanaam ba ñu ci nobb ñu saañum ngeer. Ñoom Abdoul Mbaye neexi tubaab nee nañu nag Macky Sall si boppam la ñu xamul Macky lii muy def ana fan la ko teg. Macky Sall nee na ci CEDEAO la bokk, te nag lépp loo xam ne CEDEAO sant na ko Sénégal, maanaam Macky Sall day lànk ba tëdd sa naaj wa. Loolee na ñoom Abdoul Mbaye nag mënut a comprendre. Yéen kaay gi di L'Info nee na coalition Wallu Sénégal ñoom jamono ji li nga xam ne moom la ñu bëgg, maanaam ñu dajee nag ak Macky Sall nag waxtaan na xoolante ci biir yi bët ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Yéen kaay gi de la sa nee na njiitu réew mi di président Macky Sall ana nan lay def ba ay liste parallèle du am ci Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Loolee moo jaaxal Macky Sall. Yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na nag du loolee rek moo jaaxal Macky Sall, ndax nag Macky kan lay jiital ci diiwaanu Ndakaaru? Loolee nag jaaxal na Macky Sall lool, ndax ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr barki démboo Njaay la ñàkk élection locale yi ci diiwaanu Ndakaaru. Te nag su dee nag Amadou Ba tamit buñ ko jiitalee, est-ce que Moussa Sy dana ko soutenir ak Abdoulaye Diouf Sarr? Ndax nag ñi nga xam ne ñooy jege ñaaley Moussa Sy ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom dañoo jàpp ne Amadou Ba jàppale wu leen woon ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn. Te nag su dee Aminata Touré, maanaam nag fàtte sa xëju fee, ndax nag 2014 la ñu ko dóoroon dóor yu métte métte ci diwaanu Grand Yoff. Yéen kay gi de la Soleil wax ci leneen, nee na njiitu réew mi di président Macky Sall ak Assimi Goïta ci diwaanu Mali wax nañu téléphone. Waaye nag Macky Sall jamono ji nag li mu bëgg maanaam ñu négocier nag ba génn ci situation bi, jàmm daal di dellu si waat. Yéen kay gi di Walf Fadjri nee na nag ci lu jëm ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne mooy borom salon Sweet Beauté, moom dinañu ko déglu nag talaata ji nga xam ne moom la ñu dégmal dans le fond, maanaam ci ak xóota la. Yéen kaay gi tamit daan na sa yokk, nee na ci weeru avril wi nga xam ne moom la ñu dégmal, Ousmane Sonko moom tim danañu ko daal di déglu. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien wax ci lu jëm ci wàllum njuuj njaaca, trafic passeport diplomatique yi nga xam ne moom la ñuy tuumaale ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñoom nag dañu leen a waroon a atte ci tribunalum Dakar, waaye nag mbir ma dañu ko mujj dàq ba 7 fan ci weeru avril. Ñoom seeni avocat doon nañ leen sàkkul li nga xam ne mooy ay bàyyi néggandiko, ay liberté provisoire, waaye nag gars yi dañu ko lànk ba tëdd sa naaj waa. Yéene kaay gi di Les Échos nee na doomu Cheikh Yérim Seck bi tudd Sidi Seck te ñu tuumaloon ko lu jëm ci wàllum viol, jëloon ko yóbbu ko sa kasu ba, may nañu ko nag ab liberté d'office. Yéene kaay gi di Bés Bi xëy duñu xibaar naan ñu Forum mondial de l'eau danañu ko amal nag 21 fan jàpp 26 ci weeru mars si jam ñaaco. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy waa mairie bu Ndakaaru, nee ma ñoom Barthélémy Dias, ñoom nag nee nañu xew wi daal boole wuñ leen si, ndax nag invitation lañ leen andil, ne leen nag bis ba daal maanaam cérémonie ba du ngeen jël parole, maanaam daal du ngeen wax, da ngeen di ñëw rek daal di toog daal di seetaan. Loolee nag ñoom Barthélémy Dias dañu ko lànk ba tëdd sa naaj wa. Ñoom dañoo gis na dañ leen a seppi na tuutal leen ci li nga xam ne mooy xew yi. Moo tax waa mairie bu Ndakaaru ñoom nag dañu organiser li nga xam ne nag mooy seenu Forum mondial de l'eau. Tey jii la ñuy commencé nag maanaam seeni préparation. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ci diwaanu Rufisque la fa xew nag neexu la, ndax lu toll si 8 ci ay nappkat yoo xam ne ñoo na mes na menteñ, gars yi seet nañ leen ba sonn gisaguñ leen, waaye nag ñoo ngay continuer di seet ba léegi nii. 2 fan ci weeru mars ba léegi gars yi téeri si wuñ. Yéene kaay gi de la sa xëy dañu xibaar naan ñu armée bu Sénégal bi nga xam ne ma nga sa bët gànnaaru Sindia, nee ma sa Casamance, foofee nag am na benn soldat boo xamante ni ñàkk na fa bakkanam, am na lu toll si juróom ñoo xam ne am nañu ay gaañu-gaañu. Yéene kaay gi de Enquête nee na base rebelle bii di Salif Sadio, armée sénégalaise bi teg na ko loxo. Yéene kaay gi di Sunu Lamb xëy duñu xibaar naan ñu combat Modou Lo Ama Baldé, combat boobe nag boo muy tuulee si yàqu la jëm de.
Yéen kaay gi nee na Modou Lo ba léegi ni nag wéragu la, commencé gul sax li nga xam ne mooy entraînement yi. Waaye nag Ama Baldé daal ñaari option la am, ñaari pexe rek. Su dee nag Modou bëriwul daal, Ama nag mën naa jël ki nga xam ne mooy Tapha Tine bëreeg moom, wala sax mu dem nag jël Gris Bordeaux bëreeg moom en attendant Modou Lo di wér.